الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, di julle ko selmal ca yonentam, ñu del siwaat wéyal jotaay yi ñu amal ci téere bi di Sharh Kitaab Aadaab al-Mashi ila Salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak almusannif rahimahullahu taala ci baabu salaati aljamaa. توقفنا في درسنا الماضي عند قوله رحمه الله: وأولى الناس بالإمامة أقرأهم لكتاب الله. Kon sunu jotaay bi mujj, ñi ngi taxawoon fii fi mu doon waxee rahimahullah, kan mooy yell ci al imaama, maanaam bu ñuy jiital wala bu ñuy tànn imaam, kan moo ci gën a yell. Mu ni woon rahimahullah: wa awla nnaasi bil imaamati aqra'uhum li kitaabillah. Bu ñu tànn imaam, ki ci gën a yell, gën cee yay, mooy ki leen gën a jàng téere Yàlla bi subhanahu wa taala, mooy alquranul karim. Bi maanaa ki leen ko gën a mokkal, gën leen ko mën a jàng ay alquran, li mu laaj ci njàng mu gën ñu koo man ci ay ahkaam, kooku moo gën a yell ci imaama bi. Mu ne nag: wa amma taqdimu nabii sallallahu alayhi wa sallam Aba Bakr maa anna gayrahu aqra'u minhu ka Ubayin wa Muaad, fa ajaaba Ahmadu anna dalika liyafhamu annahu almuqaddamu fi al-imaamati al-kubra. Mu ne nag rahimahullah, amma jiital gi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jiitaloon Abu Bakr, mooy fi maradi mawtihi, mooy bi mu feebaree feebar bu metti boobu nga xamante ci la génne àdduna alayhi salaatu wassalaam, dem ba loof mënatul jub, mu digal Abu Bakr mu jiite nit ñi. Mu ni jëf jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëf, ànd ak ni am na ñeneen ñu ko gënoon a jàng, ay ñu ko gënoon a wattu wala ñu ko gënoon a mokkal téere Yàlla bi, ku mel ni Ubay wala Muaad. Nee na loolu Ahmad tontu na ci, al imam Ahmad tontu na ci loolu, ngir ñu xam ni, li yafhamu, ngir ñu xam ni annahu almuqaddamu fi l imamati al kubra, ni moom la ñuy jiital ci imam gu mag, maanaam bu fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee mooy jiite jullit. Al imam Ahmad nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëfam jooju dafa bëggoon a jàngal saxaaba yi ni su ma faatoo day, kii mooy taxaw sama taxawaay. Nee na wa qaala gayruhu, am na ñeneen ñu wax ñu wuteeg al imam Ahmad rahimahullah, ni lamma qaddamahu, ba mu ko jiitalee moom Abu Bakar, maa qawlihi, ak wax ji mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam: ya ummu alqawma aqra'uhum li kitaabillah, kii jiite nit ñi mooy ki leen gën a jàng téere Yàlla bi. Mu ni fa in kaanu fi lqiraati sawa, su fekkee ñoo yem ci am njàng, fa aalamuhum bi sunna, ki leen gën a xam sunna. Nee na ulima anna Aba Bakrin aqra'uhum wa aalamuhum. Ba mu waxee loolu ba noppi moom sallallahu alayhi wa sallam jóge ca jiital Abu Bakar. Kon jëfam jooju tamit dañ ciy déggee ni wala ñu xamee ca ni Abu Bakar moo leen gën a jàng, moo leen gën a xam, moo leen gën a jàng, moo leen gën a xam. Mu ne li annahum, ndax ñoom saxaaba yi, lam yakunu yatajaawazuna shay'an min alqur'ani xatta yata'allamu macaaniyahu wal amala bihi. Ndax saxaaba li ñu xam ci ñoom mooy daawuñu romb dara ci alquran, maanaam jàng dara ci alquran romb ko, lu dul loolu danaan xam lam ëmb ci ay maanaam, waaye jëfe ko. As-saxaabatu hakada kaanu, maanaam jàng jëfe. Lu ñu jàngee ci alquran rek dinañ xam lan la ëmb.
Ci ay maana buñ ca jógee jëfe ko. Nee na kama qaala Ibnu Mas'ud, comme ni ko Ibnu Mas'ud waxee radiyallahu anhu: kaana arrajulu minna ida taallama 10 ayatin min alqur'ani lam yatajawazuhunna xatta yataallama maanihinna wal amala bihinna. Rawahu Muslim. Comme ni ko Ibnu Mas'ud waxee, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne kenn ci ñun dey su masaan a jàng 10 laaya ci Alquran, daaw ko romb lu dul dana xam lam ëmb ci ay maana, waaye mu jëfe ko. Xadis boobu rawahu Muslim. Mu ne an Abi Mas'udin albadri yarfauhu: ya Ummu alqawma aqra'uhum li kitabillah, fa in kaanu fi alqiraati sawaan fa a'lamuhum bissunna, fa in kaanu fi sunnati sawaan fa aqdamuhum hijratan, fa in kaanu fi lhijrati sawaa fa aqdamuhum sinnan, wala ya'ummanna arrajulu arrajula fi sultaanihi, wala yaq'udu fi baytihi ala takrimatihi illa bi idnihi. Mu ni rahimahullah, toxale nañ ci Abi Mas'ud al-Badri, lu ko Yàlla gërëm, yarfa'uhu ay ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni Yonent bi ni: ya ummul qawma, kii jiite nit ñi daal mooy aqra'uhum li kitaabillah, ki leen gën a jàng téere Yàlla bi. Mu ne nag annabi sallallahu alayhi wa sallam ni: fa in kaanu fi lqiraati sawaan, su fekkee dañoo yem cim njàng, waaw, ñoom daal neexoo nañ cim njàng, kenn mënul sa morom. Annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa alamuhum bi sunna. Boobaa dañuy tox ci beneen pàcc, te dañuy xool kan moo gën a jekku ci ñoom sunna, boobaa waa ñu jiital ko. Nee na fa in kaanu fi sunnati sawa, suñu yemee ci Alquran, yem ci déggug sunna, boobaa dañuy tox ci beneen mbir, te mooy fa aqdamuhum hijratan, ki jiitu ci ñoom al hijra, mooy gàddaayoo ci dëkkub yéefar dem ci réewum Islaam. Boobaa dañuy xool ñoom ñaar kan moo ci jiitu ci loolu, ñu xool bu fekkee am na ñu jiital ko. Fa in kaanu fi lhijrati sawa, su fekkee nag ñoo yem ci wet yooyu yépp nag moom, bu boobaa fa aqdamuhum sinnan, ki mag ci ñoom, ndax Islaam dafa jox ki mag wàccuwaay bu rëy, rawatina fekkee daf la mag ci ay at, bu ko dee mag la ci lan, ci xam-xam. Waaw, kooku wax ma la jiite ci julli rek, waaye jotaay bi mu toog waroo koo jiitu ci wax, lépp danga ko war a bàyyee. Voilà, bu ko defee bu boobaa dañuy xool ci wàllu at. Soo amoon 15 at, moom mu am 16 at, boobaa moo lay lan, moo lay jiite, ndax moo la mag wala déet? Soo amoon 15 at ak benn fan, yow nga am 15 at kepp, boobaa ko mag, moo la mag wala déet? Ala kulli xaal, boobaa dañuy toxu dem ci ay at. Mu ne nag annabi sallallahu alayhi wa sallam ni: wala ya ummanna arrajulu arrajula fi sultaanihi, wala yaqud fi baytihi ala takrimatihi illa bi idnihi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: wala ya ummanna arrajulu, waaw, nit ki daal góor du jiite arrajula moromam fi sultaanihi, ci sultaanam, moo xam lu mu tuddee sultaanul aam wala sultaanul xaas. Sultaanul xaas mooy ci sa kër, foofu yaa fa nekk sultaan wala déet? Foofu yaay sultaan, foofu yaay digal li tere. Foofu ku fa ñëw amul sañ-sañ ji fa jiite illa bi idnika anta, bismillah, doxal ñu julli, wa illa amul sañ-sañ bi. Loolu mat a bàyyi xel la. Wa kadalika sultaanul aam mooy ci coiffé ñépp nag, nga xamante ni moo jiite ñépp. Kooku tamit kenn amul sañ-sañ ci jiite ca la mu jiite lu dul ci ndigalam moom. Mu ne nag wala yaqudu fi takrimatihi fi baytihi ala takrimatihi illa bi idnihi. At takrima, Ibnu Athir dafay wax rahimahullah, mooy almawdiu alxaas li julusi rajuli min firashin aw saririn mimma yuaddu li ikraamihi. At takrima mooy place la boo xamante ni spécial la, luñ jagleel nit ki, moo xam lal la wala toogukaay rek buñ ko waajalal ngir mu ci toog pour teralee ko. Loolu mooy ak takrima. Léeg-léeg day am kër, léeg-léeg nit am fa majlis xaas wala kursi xaas Am te ni moom moo ko jagleel boppam di fa toog. Wa kadalika sultaan, ki fi coiffé ñëpp tamit dafa am lan, dafa am chaise. Waaw, tey léegi nga diw sa chaise bi la soxla bëgg a toog. Chaise boobu nag kenn amul sañ-sañ dikk rek toog ci lu dul moo la jox ndigal. Waaw, balaa nga faa toog dalay wax toogal. Moo tax amu sañ-sañ dugg kër jàmbur yemu waajalal boppam di ca toog, nga ñëw rek ni ci jot toog ci. Déedéet, da ngay xaar mu jox la ndigal leen la toogal. Waaw, mais am na ñoo xam ne nag ndeysaan yar boobu daf leen manqué, ñu dugg kër jàmbur daal mel ni seen kër na nekk, lu leen neex def. Déedéet, islam dafa am ay aadaab, ay teggin yoo xam daf ko jàngale. Teggin yooyu nag waroo koo jalgati, moo am sa kër nga ne, rawatina kër jàmbur, rawatina kër jàmbur. Bu ko defee yow waroo dugg ci këram di toog ci bërëb yam waajalal boppam illa bi idnihi, du dul ci ndigalam. Mu ne wa fi saxiixayni, ñëw na ci saxiixayni, ya ummukum akbarukum, ki leen di jiite mooy ki mag ci yéen. Li nag dàqontewul ak xadiisu Abi Mas'ud bi ñu wax léegi, ndax fii dana ñëw ci kanam ci sharx bi. Annabi sallallahu alayhi wa sallam lii mi ngi ko wax kan? Malik ibn al-Xuwayris ak ñam àndaloon doon jàng ci moom sifatu salaa. Dañuy wax nag ñoom dañoo yem ci wet yi tudd sànq yépp, dañ cee yem. Léegi bu mujj bi mooy akbarukum sinnan. Boobaa dañuy xool, comme que dañoo yem ci wet gee, dañuy xool ci wet yi kan moo mag. Moo tax annabi sallallahu alayhi wa sallam ni su waxtu yu jotee na kenn ci yéen nodd, waaye ya ummukum akbarukum, na ki mag ci yéen daal di leen di jiite, alayhi salatu wasalaam. Mu ne wa fi baadi alfaadi Abi Mas'ud, ñëw na ci yenn alfaad ci xadis Abi Mas'ud, mu ne fa in kaanu fi lhijrati sawa fa aqdamuhum silman ay islaaman. Su fekkee dañoo yem ci ak gàddaay nag, boobaa dañuy xool kan moo njëkk a dugg ci islaam. Waaw, boobaa bu ñu gisee ni diw kat moo njëkk a dugg ci islaam, ñu ne kon yow yaay imaam, yow yaay jiite. Kon loolu jëloon nañ ko ci jotaay bi weesu, mu desoon alcharxu. Yaqul alcharixu xafidahu llah: jamaa almusannifu rahimahu llah bayna ma warada min taqdimihi sallallahu alayhi wa sallam fi maradi mawtihi Aba Bakr liyusalliya binnaas, wa ma warada min wasfi gayrihi bi annahu aqra'u min wajhayni. Mu ni fii almusannifu dafa boole ñaar. Lim boole, dafa boole li rot ñëw jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jiital Abu Bakr, mu jiite nit ñi ci bi mu feebaree, ci feebar bi ko yóbbu ci boromam, maanaam mi mu wuyjee boromam alayhi salaatu wassalaam, ak li rot jóge ci moom sallallahu alayhi wa sallam muy melal yeneen saxaaba yi ni ñoom ñoo gën a jekku téere Yàlla. Mu loolu nag min wajhayn, ci ñaari anam. Ahaduhuma, bi ci njëkk mooy an il imam Ahmad, mi ngi ko toxalee ci al imam Ahmad, wa huwa al isharatu ila annahu al awla bil xilaafa. Waaw, ni moom jiital gi mu ko jiital ci julli googu alayhi salaatu wasalaam day wane wala di jàngale ni moom moo gën a yell ci alxilaafa, mooy bu fi jóge. Loolu la bëggoon a jàngale moom alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wa lihaada, mu ne looloo tax qaala Umar radiyallahu anhu yowma saqifa, ay saqifatu Bani Saida. Ci bis boobu Umar lan la wax Abu Bakar radiyallahu anhu? Dani ko: radiyaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li amri diinina. Yow yenent Yàlla bi daf la gërëm, gërëmal la ci ñun boog sunu mbiru diine, maanaam nga jiite ñu su mbiru diine mooy julli. Mu ne ko: afala nartadika li amri dunyaana? Xanaa dul la gërëm kon sunu mbiru àdduna? Fekkee yenente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm na la ba jiital la ci sunu mbiru diine, kon kay sunu mbiru àdduna moom saful di wax. Waaw, kon lii Omar mi ngi ko wax te bañ dajaloo ci saqifatu Bani Saida ngir xool ku ñu jiital mu jiite jullit ñi, radiyallahu anhuma. Kon loolu mooy alwajhu al awwal. Mu ni wa thani, alwajhu thani min gayrihi, ay min gayri al imam Ahmad rahimahullah, wa huwa أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يجمعون بين القراءة والعلم والعمل.
Ñaareelu anam gi mooy as-saxaaba ci boppam dañoo nekkoon daan boole ñu tuddee am njàng ak xam la ñuy jàng ak jëfe ko. Kon ci loolu fa kaana Abu Bakar radiyallahu anhu al muqaddamu fi dalik. Kon bu fekkee ñoom ñëpp dañoo yem ci maasoo ni du ñu jàng dara lu dañ koy mokkal jëfe ko, kon kay ki ñuy jiital ci loolu mooy lan? Mooy kan? Abu Bakar. Kon summa stadalla liman yakunu al awla bil imamati bi xadiisi abi. Kon loolu day wane ni kon Abu Bakar radiyallahu anhu moom la ñuy moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital gi ñu ko jiital dafa ëmb ñaar yëpp. Dafa ëmb ni bu fi jógee mooy nekk xalifatul muslimin, waaye dafa ëmb tamit ni moom moo leen gën a xam radiyallahu anhu. Moo tax ñëw na ci ak nettali Abu Saïd di ko nettali, muy wax ju am solo. Mu ni fi zamani Abi Bakr, ci jamonoy Abu Bakr, nee na lam yakunu yatanaazacuuna fi masalatin illa fasalaha baynahum Abu Bakr wartafa annizaa. Jamonoy Abu Bakr nee na mosuñoo am wala boog mosuñoo xëccoo ci benn masala ci ay masail lu dul Abu Bakar ñëw a teqale seen diggante. Ndax loolu ko xamul xam mën na ko. Da nga nekk ci biiri nit ñoo am ay jafe-jafe ci ay masail, est-ce que boo leen ëppul xam-xam mën nga leen a teqale? Mënta ne. Kon nee na Abu Bakar ci jamonoom daawuñu xëccoo ci benn masala lu dul dana ñëw teqale seen diggante, bu ko defee nizaa bi, xëccoo bi daal di daq, daal di dem toxu. Nee na fala yu'rafu baynahum fi zamanihi masala waxida tanaaza'u fiha illa irtafa'a an-nizaa'u baynahum bi sababihi. Radiyallahu anhu nee na xameesul ci diggante saxaaba yi ci jamono moom Abu Bakar ci benn masala rek, benn masala, masala waxida, ñoom saxaaba yi xëccoo ci, illa irtafa'a an-nizaa'u bi sababihi, ay bi sababi Abi Bakar radiyallahu anhu, lu dul xëccoo boobu dana yëkkatiku ci sababam moom, maanaam mu taxaw leeralal leen lu aju ci masala boobu ba werante gi daal di dàq radiyallahu anhu. Muy indi ay amsila ka tanaazuihim fi wafaatihi wa madfanihi wa fi miraathihi wa fi tajhiizi jaysi Usaama wa qitaali maani'i zaka wa gayri dalika min al masail. Yii yëpp ci jamonoom la xew, te moom moo leen fas, moom benn yi, yenn yi moo leen dalal, yenn yi moo leen leeralal ba ku ne bu nekk ci ñoom dellu ci as-sawaab. Te loolu ku xamul mënu ko. Kon loolu day wane ni huwa radiyallahu anhu a'lamuhum. Bal mu ni bal kaana xalifata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fihim, moo nekkoon xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seen biir, ci biir saxaaba yi. Yuallimuhum, doon leen jàngal, wa yuqawimuhum, daan leen orienté, wa yubayinu lahum, daan leen leeral moom radiyallahu anhu ma tazulu maahu ashubha, xamante ne ay lënt da ci dàqoo, da ci dañee, ni falam yakunu maahu yaxtalifuun, mosu ñoo nekk ak Abu Bakar di wuteeg moom radiyallahu anhu. Waaye bu ngeen seetaloo fi zamani Omar ixtilaaf, zamani Uthman waxi noppi. Waaw, Abu Bakar loolu Yàlla subhanahu wa taala musaloon na ko ci. Ngir lan? Ngir xam-xamam bu matale, naka noonu ak taxawaayam bu matale radiyallahu anhu. Kon loolu day wane ni huwa a'lamu saxaaba radiyallahu anhu. Mun ni thumma stadalla ay almusannifu liman yakunu al awla bil imamati bi xadiisi Abi Uqba wala boog Abi Mas'ud Uqbata bn Amr al Ansari radiyallahu anhu. Mu ni topp ca mu tegtaloo moom almusannifu rahimahullah ci kan moo gën a yell ak imaama ci xadiisu Abi Mas'ud Uqba ibn Amr al Ansari radiyallahu anhu. Yaqulu xafidahu llah: xadiisu Abi Mas'ud radiyallahu anhu fi saxiix Muslim bi mu tudd moom nee na huwa al umda fi bayaani al awla bil imaama, mooy cëslaay bi wane wala bi jàngale di leeral kan moo gën a yelloog imaama. Mu ne wa amma ma jaa fi saxiix al-Buxaari wa Muslim min xadiisi Malik ibn al-Xuwayrith radiyallahu anhu wa fi aaxirihi qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: fa ida xadarat as-salaatu falyu'addin lakum ahadukum walyaummakum akbarukum.
Nee na xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci Saxiix Muslim ak Saxiix Buxaari, ci xadis Malik ibn al-Xuwayris, ca njeextalu xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu leen wax? Dani fa ida xadarat salaatu, su julli teewee, na kenn ci yéen nodd. Waaye bu kenn ci yéen noddee, na ki gën a mag ci yéen jiitu, ki mag ci yéen na jiite. Mu ne loolu fa maxmulun ala anna alladina xaatabahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi dalika mutasaawuuna fi ma qabla sinni mimma jaa fi xadiisi Abi Mas'ud radiallahu anhu. Kon lii moom laa doon wax sànq ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi mu doon waxal dafa fekk ni yi jiitu te mooy aqra'uhum wala a'lamuhum bis sunna wala aqdamuhum lil hijra, wala aqdamuhum duxulan fil islam, yooyu dafa fekk lan dàqu na ba pare, yaani ñoo ci yem, ñoo ci tolloo. Boobaa dañuy xool bi mujj mooy lan, mooy kan moo féetee ak kan moo mag. Moom nee na loolu moo tax fa mahmulun ala anna alladina xaatabahum annabi sallallahu alayhi wa sallam bi dalika mutasaawuna fi ma qabla sin mimma jaa fi xadiisi Abi Mas'ud radiyallahu anhu. Yaqulu xafidahu llah fi xadiisi Abi Mas'ud anna sultaana ida xadara awla min gayrihi bil imaama. Naka noonu ci xadiisi Abi Mas'ud dañ ciy jànge ba léegi ne as-sultaan te mooy ki jiite jullit ñi, mooy al imaamatu al uzma, su fekkee dafa teew, awla min gayrihi bil imaama, su teewee moo gën a yell ci jiite ci imaam. Man imaam ban? Imaamu ratib, ay imaamu ratib fil masjid. Su kee ñëwee moom kii moo ko gën a yell, moo ko gën a yell ci imaam. Maanaam su soxlaat imaam da koy bàyyi lan? Da koy bàyyi mu jiite, da koy bàyyi mu jiite. Naam. Mu ne nag wa huwa min al adilla ala anna al mar'ata laysat ahlan lil wilaya ala rijal fi al wilayat al amma wal xaasa, liannahu la yajuzu laha an tu'amma ar-rijala fi as-salaa. Wa qad awradahu an-Nasaa'i taxta tarjama ijtimaau al-qawmi wa fihim al-waali. Mu ne dañ ciy jànge ba léegi lii tegtal la buy wane ni jigéen mënta am kilifteef ci kaw ay góor abadan, mustaxil. Maanaam jigéen du yilif góor, loolu àdduna bu tukki la, ak dellu ginnaaw la, ak toskere la, wal iyaadu billah. Dañ koy jànge ci lii, moo xam al wilaya al amma xam te ni jiite mbiri jullit ñëpp, wala al wilaya al xaasa xam te ni wilaya bu tënku la, jigéen du ci mës a jiite góor abadan abadan. Ndax lu tax? Ndax wax nañ sànq ni su fekkee sultaan dafa teew, imaamatu al ratib, al imaamu ratib, sultaan lan, sultaanam dafay lan? Dafay dàq, dafay dàq. Te lañ xam mooy jigéen moom du jiite lan? Du jiite julli. Jigéen du jiite boog julli ci ay lan? Ci ay góor abadan. Loolu mënta ne. Kon loolu day tegtale maanaam jigéen mënta jiite aw nit, moo xam al wilaya al amma aw al xaas, mënta nekk. Kon loolu maanaam xadis bi bokk na ci liy tegtale loolu. Moo tax mu ne xadis bi awradahu an-Nasaa'i rahimahullah taxta tarjama ijtimaau alqawm wa fihim alwaali. Waaw, nit ñi dajaloo fekk seen biir alwaali, mooy ki jiite, mi ngi seen biir. Yaqulu xafidahu llah: wa maana laa yaqudu fi baytihi ala takrimatihi illa bi idnihi. Wax jim wax moom rahimahullah, mu ni du toog ci këram, ci toogu kaayam bi mu waajalal boppam, illa bi idnihi. Mu ne anna saaxiba albayti huwa alladi yunazzilu nnaasa manazilahum fi majlisihi. Borom kër ci boppam mooy wàcce nit ñi seen wàccuwaay ci toogukaay am ci këram. Waaw, Kon fala yajlis ahadun ala xilaafi ma yuriduhu saaxibul bayt. Kon amoo sañ-sañ dugg ci kër jàmbur di fa toogee nu neexul borom kër gi. Loolu amoo ci sañ-sañ te daganu, daganu. Kon nit boo duggee kër jàmbur, benn dañ lay jox izn fa ngay toog. Booy toog tamit da ngay toog ni neexee borom kër gi, parce que foofu sultaanam la, moo ko moom, moo ko moom. Léegi nag, comme ni ma ko waxee ci jotaay bi passé, dafa am ñu féex ñoo xamante ni dañuy miinanteeg nit lool, nekk sa zamil, xëy na yéen a defandoo lu bari, waaw, jaar ci yu bari, comme ni ñu ko waxee, duggandoo néegu góor, takkandoo soxna, def yu dem ci këram rek mel ni yaa ngi sa kër. Déedéet, yaani aadaab yi faa nga koy bàyyi xel. Waaw, aadaab yi faa nga koy bàyyi xel. Boo duggee këram nga comporté woo comportement bi nga xam noonu la islam jàngale. Waaw, léeg-léeg am na ñoo xam dañuy dem sax ba yow say chambre à coucher sax dañ fay bëgg a dugg, xam nu mu mel ak ñu mel noonu. Yooyu yëpp ak maanaam ak ëppal la ak ñàkk yem ci li islam jàngale. Nit da ngay yem fi la islam yem loo. Waaw, boo duggee kër jàmbur, xaaral ñun la bismillah, entrée, toogal fii nga toog. Beneen bi, laysa min al adab nga dugg kër jàmbur, nga bëgg a génn, jékki-jékki rek génn te jox la izn. Laysa min al adab fi shay. Yaa gis ko ci ñenn ñi, da ngay nekk ak moom ci saal bi, dugg am looy def ci biir, ñëwaat doo ko fekk. Ana fulaan? Dem na. Déedéet, du noonu. Da ngay xaar ba fulaan ñëw ne ko ah, man de maa ngi bëgg naa dem, mu yeewi la nga dem. Loolu ci aadaab yi ñu war a bàyyi xel aussi ci la bokk. Naam, naam. Yaqulu rahimahullah: wa man salla bi ujratin lam yusalla xalfahu. Qala Abu Dawud: su'ila Ahmadu an imamin yaqulu: usalli bikum ramadana kada bikada wa kada, faqala: as'alu Allah al-aafiya, wa man yusalli xalfa hada. Fii mu ni képp ku julli wala képp ko am dafa bëgg a jiite bi ujra, daal da ngaa bëgg a jiite nit ñi julli, waaye bi ujra, ci ñu fay la. Balaa ma leen di jiite da ngeen may fay, te temps ngeen may fay. Nee na kooku lam yusalla xalfahu, kenn du julli ci gannaaw, parce que julli lan la? Bismillah. As-salaatu ibaada, jaamu Yàlla, du business, du business ba nga naan boo ma deful nangam du ma def nangam. Lii ibaada la, wal ibaadatu taxtaaju ila maada? Ila ixlaas. Dafa laaj sellal, dafa laaj sellal. Kon amoo droit nga naan balaa ma leen a jiite da ngeen may jox nangam, di taxe nit ñi. Déedéet. Moo tax mu ni kuy doxalee noonu kenn du julli ci gannaawam. Mu ni qaala Abu Daawud, Abu Daawud rahimahullah nee na su'ila, laajees na Ahmadu, Ahmad, an imaamin, ci imaam boo xamante ni yaquulu, dafay wax: usalli bikum ramadana bi kada wa kada. Man daal su ngeen bëggee ma jiite leen ci weeru koor wii, da ngeen may jox nangam ak nangam. Lu tax weeru koor? Mooy weeru koor léeg-léeg nit ñi, rawatina li ñu tuddee salaatu tarawih wala al qiyaam, nit ñi dañuy soxla lan? Ay imaam, rawatina al xuffaar. Waaw, moom mu ñëw rek sartanteeg nit ñi: balaa may julli ngeen may jox nangam ak nangam ak nangam. Mais dañ koo laaj loolu. Nee na fa qaala, mu tontu moom Ahmad rahimahullah: asalullah al aafiya, ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla jàmmal. Maanaam muy ñaan Yàlla jàmmal ko ci jëfi wala loolu mu dégg ci waajooju nga xamante loolu mooy doxalinam. Mu ne nag mu tekke nag di laaj, mu ne wa man yusalli xalfa haada, kan mooy julli ci gannaaw kii? Limaada? Ndax ñàkk gim ñàkk lan? Al ixlaas. Waaw, ñàkk gim ñàkk al ixlaas. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: al imaamu alladi la yusalli illa bi ujra la yusalla xalfahu. Imaam boo xamante ne daal moom du julli lu dul ci payoor, ngeen may fay nangam ma doog leen a jiite, ko kenn du julli ci gannaaw. Mu ne li anna fi'lahu munaafin lil ixlaas, ndax jëfam jooju dafa dàqonteeg sellal. Waaye nag mu ne wa amma ma yaxsulu lil imaami min ju'lin Aw waqfin aw razqin min bayt almal fala ba'sa bi dalik, wa huwa ma'a al-ikhlaasi min athawaabi almuajjal. Fii mu ni amma nag li nga xam léeg-léeg dafay am min ju'l. Al ju'lu wal ju'la mooy maa yu'taahu al insaan ala amrin yaf'aluhu, mooy lu ñuy jox nit ci kaw jëf bu mu jëf, maanaam defal ma nangam dinaa la jox nangam, tuddee al ju'l. Waaw, ku ma indil nangam ma jox ko nangam. Momar Taal dee ma jiiteel jàkka ji sag weer ma jox la nangam. Loolu Momar laaju ko, dañ ko proposé. Loolu mooy al ju'l. Aw waqf, wala loo xam ne dañ koo def mu nekk waqf lil muslimin, xamante ni dañ koo def ni lii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam jagleel nañ ko nangam. Masalan kër a ngi nii ñu tabax mu nekk waqf, di ko luye, li ci génn da leen ko def ci bërëb sàngam, am da leen ci compal imaam sàngam nangam, mu nekk salaire. Aleykum salaam wa rahmatullah. Loolu waqf boobu nga xamante ni day jógee min baytil maal, loolu noonu bu fekkee am na, mu ni fala ba'sa, fala ba'sa bi dalik, loolu dara nekku ci, dara nekku ci. Kon dagan na ñu fal imaam ci jàkka ji fii, waaye fal gi ñun ñoo ni ko dee ñu jiiteel fii ñu lay fay. Lan moo tax? Ndax jiite dafa laaj lan? Wala nit ki am jot wala déet, wala nit ba am jot bàyyi lu bari, ndax salawaatul xams am na ci yoo xamante ni sorantewun daanaka. Bu fekkee da nga bëgg di fi nekk, doo mën a dem taxane ji, kooku faaw nga am lu fi nekk. Waaw, li wala fi naan loxoy Kajoor dafay weesaloo, maanaam faaw ñu am ful la féete, yow nga mën a féete jàkk ji fenn. Léegi nag loolu bu fekkee yow dañ lay yëkkat di la ko jox chaque weer, loolu comme ni ko cheikh bi waxee, min athawaabi ma al ixlaas, bu ànd ak ixlaas. Wax ji mooy na jiite gi ànd ak sellal. Min athawaab al muajjal, min athawaab al muajjal, maanaam dafa bokk ci payoor gi ñu gi la gaawal indil la ko. Waaw, ànd ak payoor ga lay xaar fan, ga lay xaar ëllëg ci borom bi subhanahu wa taala. Kon yu mel noonu maanaam dagan na la bëgg a wax. Yow daal li daganul mooy ngay sartanteel nit ñi balaa ma leen di jiite daal da ngeen may jox nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaw. Yaqulu rahimahullah: wala yusalla xalfa caajizin an alqiyaami illa imaam alxayi, wa huwa kullu imaami masjidin ratibin ida ictalla sallaw waraahu juluusa. Fi rahimahullah mu ni wala yusalla, kenn du julli, xalfa caajizin an alqiyaami, ci koo xamante ni moom aajiz an alqiyaam, mënta taxaw, waa ji mënta taxaw, toog rek la man. Illa imaam alxay, lu dul nag imaamu koñ bi. Imaamu koñ bi mooy kan? Mooy ni wa huwa kullu imaami masjidin ratibin, kullu imaami masjidi ratibin mooy bépp imaam boo xam te ni imaam ratib la ci koñ, kooku mën nañoo julli ci gannaawam fekk lan dafa toog. Kon hada charte, maanaam charte la pour nit ñi mën a julli ci gannaaw imaam bi toog, mooy mu nekk lan imaam maada, imaam ratib. Mooy sunu imaamu ratib. Masala misaal, imaamu fii ratib mooy kan? Imaam Muuse, mooy imaam Muuse. Imaam Muuse bu fekkee dafa am la samahallah jafe-jafe taxaw toog, su boobaa dagan na ñu julli ci gannaawam. Mafhum? Loolu benn charte la, mooy faaw mu nekk imaam ratib. Ñaareelu charte bi mooy Ida talla sallaw waraahu julusan, mooy su fekkee dafa feebar, maanaam li tax mu toog mooy wopp moo ko jàpp ba mu toog, waaye wopp jooju maanaam feebar boobu na nekk lan luy mën a lan luy mën a deñ, maanaam luy mën a wér. Kon ñaari charte yi lu mat a bàyyi xel, maanaam lii may ñu julli ci gannaaw koo xamante ne aajiz an il qiyam mooy dafay nekk imaam maada, imaam ratib. Achartu thani mooy mu nekk koo xamante ni illatuhu, maanaam feebar bi ko dal, yurja buruhu, maanaam yaakaar nañ mu wér. Waaw, maanaam moom daal daf ko dab, daf ko gaar, waaye métit boobu ko dal ba mënta taxaw dina deñ. Boobaa moom mën nañoo julli ci gannaawam fekk mi ngi toog. Loolu la bëgg a wax rahimahullah. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: la yajuuzu an yuqaddama fi limamati man huwa aajizun an alqiyam. Mu ni daganul ñu jiital ci jiite ci koo xamante ni dafa lott ci taxaw. Maanaam bu ñu tànn imaam, kenn du tànn ku mënta taxaw, kenn du tànn koo xamante ni mënta taxaw. Mu ne wa amma imaamu almasjidi ratibi fa in asaabahu maradun laa yurja buruhu yamnauhu min alqiyaami fala yatawalla alimaama. Su fekkee dafa nekk imaam ratib mu feebar feebar boo xamante ni mënta wér, kooku tamit du jiite. Waaw, dañ koy teggil lan? Koy teggil imaama gi, du jiite. Mu ne wa in kaana maradan yurja buruhu, su fekkee ne dafa feebar feebar boo xamante ni yaakaar nañ ak wéram, falahu an yusalliya jaalisan, dagan na ci moom mu julli toog. Waaw, wa yusalliya annaasu waraahu julusan, nit ñi julli ci gannaawam toog. Mu ni wa hada huwa alladi dakarahu cheikh rahimahullah, loolu la cheikh bi tudd ci matn bi. Mu ni wa qad warada an annabi sallallahu alayhi wa sallam, rot na jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fi salaatihi qaa'idan, ci julleem toog moom sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa ya ummu nnaasa, fekk mi ngi doon jiite nit ñi sallallahu alayhi wa sallam, xadiisu salaatihi binnaas fi maradi mawtihi, maanaam xadis bi ñëw di wax ci feebar bi mu wuyjee boromam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boobu salla jaalisan, dafa julli toog, wa salla annaasu waraahu qiyaaman, nit ñi julli taxaw. Feebar bi mu wuyjee boromam sallallahu alayhi wa sallam dafa julli toog, nit ñi julli ci ginnaawam lan daal di taxaw. Te mooy bi Aboubacar romb nañ ko sànq, bi Aboubacar bi mu jiitalee Aboubacar, Aboubacar jiite ba ci ginnaaw gi mu ñëw, ñëwul. Bi mu ñëwee Aboubacar daal di dellu mu daal di placé wu place u imam, yeggali julli. Bi mu ñëwee moom sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi tooguñu fekk ji ko, moom moo toog julli, waaye nit ñi dañoo lan? Dañoo taxaw. Waaye ñëw na ci beneen xadiis, mooy bi mu daanoo ci fas moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, boobu dafa julli toog. Bi nit ñi ñëwee fekk ko muy julli, ñu dugg ànd ak moom ci julli gi, fekk ko mi ngi toog, ñoom dañoo taxaw. Lu mu leen wax? Lan? Ñu daal di toog. Da leen wax toog leen, da leen wax, da leen wax, da leen wax, ñu daal di toog. Kon fee bi mu ñëwee toog, ñee taxaw, waxu leen lan? Waxu leen ñu toog, da leen bàyyi ñu continuer seen taxawaay. Fii bi ñu ñëwee fekk ko mu toog di julli, ñoom ñu ñëw dugg ci julli gi ànd ak moom julli gi, waxu leen ñu continuer seen taxawaay, dañ leen ñu lan? Ñu toog. Kon ñaari jëf yi xaw na am lan, wala boog am na ak lan? Am na ak wuute, am na ak wuute. Mu ne nag jëfam jooju moom sallallahu alayhi wa sallam, ñaari jëf yépp lu wér la, ñëw na ci Sahih Buxaari ak Sahih Muslim, maanaam ñaari jëfin yooyu yu wuute yooyu. Naka noonu nee na Anas radiallahu anhu nettali na moom ci xadis Anas boog, nee na warada fi salaati al imaami wal ma'mumina julusan xadisu Abi Hurayra marfuan. Naka noonu rot na ci jullik imaam ak ma'mum yépp toog, kenn ci ñoom bañ a taxaw, mooy xadisu Abi Hurayra, xadisu Abi Hurayra radiallahu anhu marfuan ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Annabiyu ni innama jucila al imaamu li yutamma bihi, imaam li tax ñu jiital ko mooy ngir ñu roy ci moom. Mu ni wa fi axirihi, ay fi axiri alxadis, annabi sallallahu alayhi wa sallam ni wa ida salla jalisan fa sallu julusan ajmaun. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nee na su fekkee imaam dafa julli toog, na ngeen julli yéen ñëpp ngeen toog. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim. Fii nag moom alchaarixu xafidahu llah mu ni wa qad dahaba baadu ahli alilmi ila anna salaata almamumina qiyaman xalfahu sallallahu alayhi wa sallam wa huwa jalisun fi maradi mawtihi naasixun lima taqaddama min salatihim julusan waraahu wa huwa jalis. Mu ni li anna salatahum waraahu sallallahu alayhi wa sallam qiyaman fi maradi mawtihi axiru al amrayni minhu sallallahu alayhi wa sallam. Ñenn ci borom xam-xam yi dañoo dem deminu ni julli mamuumi qiyaaman xalfahu, moom ci gannaaw moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mi ngi toog fi maradi mawtihi, ci feebar bi mu wujjee boromam, dañ ni julli googu boobu xadis boobu boog naasix, dañ ko nasaxal, am lu ko folli. Waaw, daa am lu ko folli. Ban moo ko folli? Ban moo folli? Ban moo ko folli? Maanaam xadis bi ñu wax sànq, moom sallallahu alayhi wa sallam mu julli toog, afwan, bi ma njëkk a wax, bi mu julli toog, saxaaba yi ñëw di julli ci gannaaw, mun leen toog leen, boobu moo jiitu, mooy bi mu daanoo ci fas. Ñu ni xadis boobu, xadis bi mu saxalee ñi doon julli ci gannaawam taxaw, mu bañ a leen wax ñu toog, xadis boobu moo folli ban? Moo folli bu njëkk bi mu daanoo ci fas bi. Ndax xadis bi mi ngi am ci feebar bi mu wuy jee boromam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom loolu lañ wax. Kon dañoo bëgg a wax ni kon léegi imaam bu fekkee dafay julli toog ngir feebar bu ko dal, ñuy jël ci gannaaw moom wér, dara jotu leen, ñoom dañuy taxaw. Waaw, ndax annabi sallallahu alayhi wa sallam jëf jëm njëkkoon a def te mooy ba mu daanoo ci fas wopp ba mënta taxaw, saxaaba yi ñëw julli ci gannaawam taxaw, mun leen toog leen, jëfam ji mujjee def ci dundam dafa folli lool. Ñoom loolu lañ bëgg a wax. Te loolu dañuy wax ni daganul ar-rujuu ila an-nasx illa inda taaduri al-jam. Maanaam daganul ñuy dellu ci an nasx, mooy nasaxal benn tegtal, lu dul buñ demee ba lottu ci ñàkk a mën a boole. Maanaam ñàkk a mën a boole ñaari dalil mooy waral ñu nasx benn bi, waaye feeg mën nañoo boole rek, kenn du nasaxal benn dalil bàyyi morom ci, déedéet. Moo tax mu ni wa dahaba al imam Ahmad rahimahullah ila aljamci bayna hadihi al ahadith bi tanziliha ala xaalayn. Al imam Ahmad rahimahullah moom dem na deminu boole ñaari xadis yi, mooy xadis bi ñu wax sànq, bi njëkk a wax, te mooy bi mu daanoo ci fas moom sallallahu alayhi wa sallam ba am metit, julli toog, saxaaba yi ñëw di julli ci gannaawam, mu ni leen toog leen, ak xadis bi mujj ci dundam, te mooy bi mu feebaree wuy ji boromam moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis boobu nee nan moo folli bële, waaye limaam Ahmad nee na benn folliwu ci moromam, mën nañ leen a boole, te mooy wàcc leen ci ñaari anam yi. Ixdaahuma, bi ci njëkk mooy bi ci njëkk nuñ koy boole, nu ñuy boole ñaari xadis. Nee na ida ibtadaa al imaamu arratibu alsalata qaacidan li maradin yurja buruhu fa xiina idin yusalluuna xalfahu qucuudan.
Bi ci njëkk mooy al imam ratib, kiy jiite ci jàkka ji, imam ratib, su fekkee dafa tàmbali julli gi toog, maanaam julli gi bi mu koy tàmbali dafa toog, waaye ci feebar boo xamante ni yaakaar nan ak wéram, nee na ci jamono jooju ñuy julli ci gannaawam dañuy julli lan? Dañuy julli lan? Dañuy julli toog. Loolu mooy alxadiisul awwal, mooy xadis bu njëkk bi. Annabi sallallahu alayhi wasallam bi mu daanoo ci fas bi, dafa feebar feebar boo xamante ni, wala am na métit ci tànkam boo xamante ni am na ni yaakaar mu wér, sallallahu alayhi wa sallam. Ci jamono jooju nag bi muy julli toog, daf leen a wax, ndax dafa tàmbali julli gi toog, ndax ñoom dañ koo fekk si. Bi ñu dugg see fekk ko ci biir julli gi, mun leen lan? Toog leen, toog leen. Kon su fekkee imam ratib dafa tàmbali julli gi toog ngir feebar boo xamante ni yaakaar na ni dana wér, su boobaa ñuy julli ci gannaawam dañuy julli lan? Dañuy julli toog. Waaye nag fekk mu tàmbali lan julli gi, bi muy tàmbali julli gi dafa toog. Loolu mooy wajhul awwal. Ñaareel bi mooy ida ibtada al imaamu ratibu qaiman, su fekkee imam ratib bi dafa tàmbali julli gi taxaw, boobaa lazima al ma'mumina an yusallu xalfahu qiyaman, boobaa dafay war ñu julli ci gannaawam ñu julli taxaw. Mu ni sawaun, moo xam taraa ma yaqtadi salaatu imaamihim qaa'idan am la, moo xam gaar na seen imaam luy waral mu julli toog wala taxaw. Maadaama imaam bi muy tàmbali julli gi dafa taxaw, moo xam dafa am lu ko dab ba mu toog wala dafa continuer taxaw, boobaa ñun ñëpp dañuy taxaw, kenn ci ñun du toog, ñun ñuy julli ci ginnaaw. Waaw, mu ni kama fi al ahadith allati fi maradi mawti nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ahadith yi ñëw ci feebaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wuy jee boromam moom alayhi salatu wasalaam. Nee na fa inna taqrirahu lahum ala alqiyaami dalla ala annahu la yalzamuhum aljulusa fi tilka alxaala. Maanaam saxal bi mu saxal ñu taxaw, annabi sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee, Aboubacar avancé dellu, mu dugg toog tàmbali julli gi. Est-ce que wax na leen ñu toog? Dafa saxal lan seen taxawaay. Kon loolu day wane ni daf leen a war ñoom ñu continuer seen taxawaay, bañ a toog ci anam googu, mooy anamu tàmbali julli gi taxaw, ndax ñoom dañoo tàmbali julli gi rek seen imaam taxaw. Mooy kan? Abubakar. Dañoo tàmbali ak Abubakar taxaw, annabi sallallahu alayhi wa sallam da leen a fekk si sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy bu njëkk bi. Mooy ñaareel bi bokk. Li anna Aba Bakar, mu ne ndax Aba Bakar ibtadaa as-salaata bihim qaiman, ndax Abu Bakar dafa tàmbali julli gi taxaw, wa sallu maahu qiyaman, ñu ànd ak moom julli taxaw, bi xilaafi alxaala maada alxaalati al ula, wu teg xaala bu njëkk ba, ndax fa innahu sallallahu alayhi wa sallam ibtadaa as-salaata jaalisan, ndax Yonent bi sallam dafa tàmbali julli gi lan? Toog. Fa lamma sallu xalfahu qiyaman ankara alayhim. Bi mu tàmbalee julli gi toog, ñoom ñu dugg si taxaw, dafa ŋàññi loolu, ni leen lan? Ni leen ñu toog. Mu ne nag dakara dalika alxaafid rahimahullah fi lfatx, wa dakara hada aljamu aydan alsancaani fi subul salaam. Al amiru Sancaani tudd na maanaam jamu bi al imam Ahmad def rahimahullah ci subul salaam, wa qaala, mu ni wa huwa jamun xasan, maanaam boole gu rafet la. Kon maanaam du dagan ñuy dem ci an nasx, mooy neenal benn tegtal bàyyi benn, lu dul su fekkee jam, lu dul maanaam jam bu fekkee mën na ne loolu dagan. Kañ lay dagan? Mooy ñu dem ba gis ni ñaari texte yi mënuñoo dem, boobaa ñu jéem a xool naka nañuy def ba nasaxal benn bi. Te loolu dafa am charte, dafa am ñaari charte. An nasx dafa am ñaari charte. Charte al awwal mooy al ilmu bi taaxuri an naasix, mooy ñu xam maanaam bi ñu folli maanaam taaxuram, ñu xam ko.
Ñaareel bi mooy alla yumkina aljamu baynahu wa bayna ma du'iya annahu mansuux. Beneen bi mooy ñu xam maanaam ni mënta nekk ñu boole diggante ñaar yooyu, ñaari tegtal yooyu, ñu xam ni loolu mënta ne, maanaam bi ñu wax ni dañ koo mansuux, dañ ko nasaxal, ñu gis ni ah bii kat mënuñu koo mënta ànd ak bee, mënuñu koo boole. Kon ñaari charte yooyu faaw ñu bàyyi ko xel inda nasx. Waaw. Ah, taaxuru naasix mooy bi ñu folli. Taaxuru naasix maanaam ñaari tegte la ngi nii, dañoo folli benn bi. Léegi faaw ñu xam taaxur maanaam ñaari ban moo ci mujj, ban moo ci mujj. Léegi bi mujjee wax la, bi mujjee def day folli lan maada bu jiitu. Waaw, da koy folli. Waaye nag kañ la koy folli? Mooy ida taadara maada, ida taadara al jam. Kon al imam Ahmad rahimahullah maanaam jam bi mu def jamun xasan, maanaam boole na ñaari xadiis yi. Te boo xoolee daanaka ci ñaari xadiis yépp da ngay gis, maanaam da ngay gis jamu boobu. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis bu njëkk bi mu daanoo ci fas bi dafa tàmbali maada julli gi toog, ñii biñ ñëwee mu ne leen toog leen. Bu mujj gi dañoo tàmbali julli gi taxaw, bi mu ñëwee toog waxu leen ñu toog. Kon loolu day wane jamu maada, jamun xasan. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa in salla al imaamu wa huwa muxdithun aw alayhi najasatun wa lam yaclam illa bacda faraagi salaati lam yucid man xalfahu wa aada al imaamu waxdahu fi lxadas. Fi rahimahullah nee na wa in salla al imaamu, su fekkee imaam dafa julli, wa huwa muxdithun, fekk dafa tojle, maanaam amul laab, aw alayhi najasatun, wala mu am najaasa, maanaam am sobe, sobe taq ci moom. Mu ne walam yaclam, te xamu ko, illa baada faraagi salaa, lu dul gannaaw ba mu paree ci julleem, lam yuid man xalfahu, maanaam ñi julli ci gannaaw moom duñu baamu, ma'muum ñoom duñu baamu, waaw, ñoom duñu baamu. Waaye wa aada al imaamu waxdahu fi lxadasi, imaam moom dafay baamu fekkee ba muy jàpp, ba muy julli boog amul laab fi lxadas. Amma bu fekkee najaasa la, dinañ ci ñëw ci kanam, maanaam najaasa moo nekk ci moom, mu mën koo dindi te du dagg julli gi, ah, da koy def. Su jullee ba noppi gis ni najaasa moo nekkoon ci moom tamit, julli googu maada wér na, ah, julli gi wér na. Loolu la bëgg a wa aada al imaamu waxdahu fi lxadas. Bu fekkee xadas la moom, imaam dafay baamu julli gi, ndax dafa bokk ci suruti julli, surutu sola maada al tahaara, mooy laab. Mooy ku julli te amul laab, julleem googu julli gi wérul. Yaqul xafidahu llah: ida salla al imaamu wa huwa muxdithun wa lam yaclam illa bacda faraagi alsalaati lazima al imaamu waxdahu icaadatu alsalaa, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdata xatta yatawadda. Mu ne su fekkee imaam dafa julli wa huwa muxdis, fekk dafa tojle te xamu ko, ginnaaw ba julli ga pare da koy doog a xam, lazima al imaamu waxdahu iaadatu salaa, kooku day war ci imaam mu baamu julli gi. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: laa yaqbalu llah, Yàlla du nangu salaata ahadikum, julli kenn ci yéen, ida ahdatha, su tojlee, xatta yatawaddaa, ba baa muy jàpp. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim min xadis Abi Hurayra radiallahu anhu. Mu ne nag wa ida salla wa alayhi najaasa, su fekkee dafa julli wa alayhi najaasa, fekk mi ngi am sobe, fa in alima fi athnai salaa, su fekkee da koo xam ci biir julli gi, wa tamakkana min izalati najasati, fekk mën na dindi sobe boobu, azalaha, daf koy dindi, lakin bi shartayni, faaw mu am ñaari chart ci dindi gi. Bi ci njëkk mooy an takuna alxarakatu yasira, mooy Yëngatu yi muy def pour dindi sobe boobu mu nekk lu yemamaay, day nekk yëngatu yoo xamante ni day dem ba jéggi dayoo. Waaw, boobaa moom yaqta'u salaa, dafay taqta'u salaa, xarakaat yooyu day dagg julleem. Ñaareelu charte bi mooy alla yafdi dalika ila kashfi awra, maanaam dindi gi muy dindi sobe boobu taq ci moom mu bañ a wuññi awra. Su fekkee dafay dindi sobe bi taq ci moom ba awraam wuññeeku, booba tamit julli gi dafay lan? Dafay yàqu. Kon su fekkee mën na koo dindi te yooyu yëpp benn du ci am, azalaha, daf koy dindi, continuer julleem, wastamarra fi salaatihi, mu continuer julleem. Mu ne wa in lam ya'lam illa ba'da faraagi salaati saxat salaatuhu. Su fekkee ne dafa julli ba noppi doog a remarqué ni moom yéreem kat wala dara ci moom taxoon na sobe, su boobaa julleem dafay wér, wala i'aadata alayhi, te du ko te lan du ko baamu, julli googu du ko baamu. Mu ne wa dalilu dalika, liy tegtale loolu mooy salaatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi na'layhi wa xal'ihima fi asnaa salaa, mooy julli gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari dàllam ak dindi gi mu ko dindi ci biir julli. Waaw, annabi sallallahu alayhi wa sallam da doon julli ay dàllam am sobe te xamu ko. Waaw, xamu ko. Loolu lañ ci jàng ne annabi sallallahu alayhi wa sallam laa ya'lamul ghayb. Fekk ay dàllam mooy takk sobe te xamu ko, kooku xamul, mënta xam leneen alayhi salaatu wasalaam ci lu fàddu lu dul li ko Yàlla xamal nag ci kumpa. Jibril ci la Jibril ñëwee xamal ko ni ko sa dàll yi kat dafa am sobe. Ci noonu mu daal di koy dindi. Te loolu xadis bu wér la, nee na xadisun saxiix axrajahu Abu Daawud an Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu anhu. Mun na ko wajhu dilaala ay fi lxadis mooy annahu annabi sallallahu alayhi wa sallam istamarra fi salaatihi ba'da an xala'a na'layhi walam yastanif as-salaa. Waaw, walam yastanif as-salaa, tàmbali waatul julli gi, maanaam reprendre waatul julli gi moom alayhi salaatu wasalaam min awwaliha, ci njëlbeenam. Kon fa dalla dalika ala sixati as-salaa. Kon loolu day tegtal ni julli gi wér, ndax lenn ci julli gi ànd naag lan? Ànd naag sobe te xamu ko woon sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, kon su fekkoon maanaam li mu tàmbali ci julleem mu ànd ak sobe dafay yàq julleem, kon dañ koy digal lan mu daal di koy baamu moom alayhi salaatu wasalaam, waaye baamuwul julleem. Kon loolu day wane ni su fekkee nit ki dafa julli ak sobe ci biir julleem, mu xam ni taq na sobe, mën koo dindi ci charte yi ñu wax sànq, ñaari charte yooyu, bañ a nekk ay xarakaat yu bari, waaye mu bañ a nekk lu wuññi awraam ci biti, mu dindi ko kon ne julleem, julli googu dafay wér. Su jullee ba noppi nag gis ni moom dafa am sobe, loolu julleem ba léegi dafay nekk julli gu wér. Naam. Wa yukrahu an ya umma qawman aktharuhum yakrahunahu bi xaq. Mu ne sib nan ci imaam muy jiite nit ñoo xamante ni ñu ëpp ci ñoom dañ koo beñ ci dëkk nag, maanaam beñeel gi dafa tege ci dëkk. Maanaam nit ki warta jiite aw nit ñoo xamante ni ñu ëpp ci ñoom d'accorduñ ci ak imaamam, waaye nag fekk dafa tege lan? Dafa tege ci dëkk. Yaqulu alshaarixu xafidahu llah: imamatu rajuli alqawma wa hum lahu kaarihuun jaa fi manciha xadiisu Abi Umaama radiyallahu anhu, axrajahu at-Tirmidi wa xassanahu wa lahu shaahidun an Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu. Mu ni jiite nit ki ci aw nit ñoo xamante ni ñoom dañ koo bañ, maanaam bëgguñu ko. Mu ni ñëw na ci ak tereem xadiisu Abi Umaama radiyallahu anhu, axrajahu at-Tirmidi wa xassanahu. Naka loolu am na lu koy layal ci xadiisu Abdullah ibn Amr, donte xadiis bi ñu bari ci alxufaas dañ koo jam. Mooy xadiis bi muy junj mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñett ngi nii seen julli du romb seeni nopp: salaasatun laa tujaawizu salaatuhum aadaanahum. Ñett ngi nii Seen julli du romb seeni nopp, ay kenn du ko yéege. Waaw, bi ci njëkk nee na al abdul aabiq, jaam bu daw sangam bëcc, xatta yarji, ba baa muy dellu. Benn. Ñaareel bi, wamraatun baatat wa zawjuha alayha saaqit. Waaw, ak ndaw soo xamante ni daa fanaan merloo borom këram, fanaanee noonu, wal iyaadu billah. Kooku tamit julleem du romb ay noppam, wal iyaadu billah. Waaw, ñetteel bi mooy wa imaamu qawmin wa hum lahu kaarihuun, ak koo xamante ni imaamu aw nit lañ, waaye ñoom d'accorduñ ci ak imaamam, bëgguñu ko. Xadis boobu nee na axrajahu Tirmidi wa xassanahu, waaye walahu shahid, am na lu koy layal an Abdullah ibn Amr. Naka noonu axrajahu Abu Daawud wa Ibnu Maaja, wa shahidun axar, am na beneen lu koy layal tamit an Ibni Abbas radiyallahu anhuma, axrajahu Ibnu Maaja. Mu ni wa taqyidu cheikh rahimahullah alkarahiya bi annaha bixaq yufidu annaha ida kanat fi lumuri addunyawiya la tuathir. Mu ni cheikh bi tënk gim tënk ni karaaha gi dafay tege ci dëgg, loolu dafay jëriñ ni bu fekkee dafa nekk ci mbiru àdduna yi, loolu laa tuathir fi imamatihi, amul ak jeexital bu muy def ci imaamam. Maanaam li nga ko bañee mbiru àdduna la. Waaw, jàppante ga ak imaam ci mbiru àdduna, waaw, xëy na ba am ci moom jafe-jafe, wala yéen mbooloo mi jàkka ji ngeen am ak moom jafe-jafe ci loolu, ngeen bëgg a xeex ak imaamam, loolu moom laa tuathir, maanaam bañal boo ngeen ko bañ moom laa tuathir fi imaamatihi, amul lu muy jeexital ci imaamam. Mu ne qaala Tirmidiyu rahimahullah: wa qad kariha qawmun min ahli alilmi an yu'amma arrajulu qawman wa hum lahu kaarihuun. Waaw, sib na lu bari ci borom xam-xam yi nit ki di jiite aw nit ñoo xamante ni dañ koo bañ. Mu ne nag fa ida kaana al imaamu gayru zalim, su fekkee imaam nekkul kuy tooñ, imaam tooñul kenn, moom ci dëgg la ne, fa innama al ism ala man karihahu, ñi am bakkaar mooy ñi bañ imaamam boobu, ñoo ñi am bakkaar. Parce que rek su fekkee bañu imaam gi da nga koo teg sa bànneexu bakkan, boobaa yow yaa toggoo bakkaar. Waaw, bakkaar bi yaa koy toggoo. Mu ne wa qaala Ahmad wa Ishaq fi hada: in kariha waxid wa ithnaani aw thalatha fala ba's an yusalla bihim xatta yakrahahu aktharu alqawm. Waaw, ñoom loolu lañu wax, Ahmad ak Ishaq ñoom loolu lañu wax, nee na su fekkee mbooloo mi daal kenn moo ko ci bañ, am daal yow yaa imaam nga ci jàkka ji fii, mais am nañu julli si fii kenn wala ñaar ñoom daal sax imaam a neexu leen, waaw, fala ba's, loolu bu ko gestu, bu ko gestu ba baalu ëpp ci mbooloo mi nag daal di bañ sag jiite. Su fekkee dafa tege ci dëgg, boobaa bàyyil imaama gi, bàyyil imaama gi. Waaw, ndax tamit maanaam amul sens nit di jiite aw nit ñoo xamante ni bëgguñu la. Ah, fekkee dafa tege ci dëgg, bàyyi ko nga dem, parce que nag jiite balaa moo neex ñi ngay jiite kat gërëm jiite gi, boobaa ci leen lay gën a mën a lan mën a dimbali sa imaama, taxaw say càkkutéef ak yu ni mel. Waaye suñ la bañee am nga problème, suñ la bañee, rawatina bañal gi tege ci dëgg moom am nga problème, problème sérieux. Naam, naam. Yaqulu rahimahullah: wa yasixu itimaamu mutawaddiin bi mutayammimin. Waaw, loolu sun masala la ba léegi. Mu ni dagan na nit ki roy ci maanaam ku jàpp roy ku tiim. Sa imaam moom mënul jàpp li illa, am lu ko gaar ba mënta jàpp, waan amul ndox wala dafa feebar ba mënta jëfandikoo ndox, moom daal jiite na, waaye jiite gi ci laabu tiim la. Mu ne loolu jiite googu dafay wér, jiite gi wér. Waaw, jiite gi wér. Yaqulu xafidahu llah: yadullu lidalika xadiisu Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu qaal: ixtalamtu fi laylatin baarida fi gazwati daati salaasil fa ashfaqtu in igtasaltu an uhlik.
Fa tayammamtu thumma sallaytu bi ashaabi subha, fa dakaru dalika linnabi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal: ya Amr, sallayta bi asxaabika wa anta junub? Fa axbartuhu billadi manacani min aligtisaal, wa qultu: inni samictu Allaha yaqul: wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kaana bikum rahima. Fa daxika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yaqul shay'an. Rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix. Qaala Ibnu Qudaama fi lmughni rahimahullah: la aclamu fihi xilaafan. Loolu liy tegtal bi mooy imaam mën naa am laabu tiim jiite nit ñi. Waaw, bari na ci ñuy werante ci masaayil yi mel nii, léeg-léeg jàpp ni daal laabu tiim moom dañ koo tënk fenn. Day dégg ñeen ñu la boo laabee laabu tiim benn julli nga ci mën a julli, wala dalila lahum fi dalik, amuñu dal tegtal ci loolu. Waaw, wala boog ku amee laabu tiim mënta jiite ku amee laabu ndox, loolu tamit amuñu ci tegtal. Li wér mooy li tiim man moom la njàpp man, maanaam waajaa ngi nii mënta jëfandikoo ndox li udr, moo xam amul ndox wala udr bi dafa nekk ci jëmmam, mënta jëfandikoo ndox. Soo jàppee moom mu tiim, yéen a yem ci laab ba baa muy def luy toj tiim, wala nga def, yow nga def luy toj sa njàpp. Kon yéen a ci yem. Waaw, yéen a yem ci wet googu. Moo tax fii mu ni tegtal bi mooy xadiis Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu, nee na: ixtalamtu fi laylatin baarida. Nee na dafa gént, ay dafa gént gis ndox mi góor di gis, waaw, dafa gis mani, waaw. Waaye nag fii laylatin baarida, ci guddi gu sedd guy, waaw, fii gazwati zaati salaasil, Yonent bi saa sallam moo ko yebaloon. Léegi ci nee na ma gént, nee na bi ma géntee gis ndox moomu, fa ashfaqtu in igtasaltu an uhlik, ma ragal ni su ma sangoo rek alk, yaani mu jural ma alkaande. Nee na bi ma xamee loolu, fa tayammamtu, ma tiim, summa sallaytu bi ashaabi as-subh. Nee na ma jiite ñi ma Yonent bi saa sallam boole woon lu jëm ci gazo boobu, ma jiite leen lan jullit suba. Nee na bi ñu delsee, fa dakaru dalika linnabii sallallahu alayhi wa sallam, ñu nettali Yonent bi saa sallam loolu. Nee na fa qaala, mu daal di may wax: yaa Amr, yow Amr, sallayta bi asxaabika wa anta junub, dangaa julli ak sa gaa yi fekk dangaa amee sobe? Ah, nee na fa axbartuhu, ma nettali ko billadi manaani min al ixtisaal, ma nettali ko li ma tee mënumaa sang, li tee ba mënumaa sang. Nee na wa qultu, mu wax ma, inni sami'tu, wa qultu, ma wax ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, inni sami'tu Allaha, dama dégg Yàlla di wax subhanahu wa taala: wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kaana bikum rahima. Yàlla dafa ni bu leen faat seen bopp, bu leen rey seen bopp, maanaam def loo xamante ni bu ngeen ko defee daf leen di jural ak faat wala ak lor, bu leen ko def, ndax Yàlla ko am yërmande ci yéen la subhanahu wa taala. Wa hada fihi fiqhu saxaaba, mooy saxaaba yi dañoo amoon lan? Dañoo amoon fiq. Waaw, dañoo amoon fiq. Moo tax ay mawaqif yu bari da ngay gis ni dañuy dëppoog lan? Dañuy dëppoog al mawqifu saxiix, wute ñi nga xamante ni ñoom dañoo néew fiq. Waaw, néew fiq moo leen di yóbbee ñu alak seen bopp, wal iyaadu billah. Nee na bi mu waxee loolu rek, fa daxika rasulullahi sala, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa di ree. Nee na walam yaqul shay'an, te waxul dara. Loolu lu muy tekki mooy lan? Mooy iqraar na, saxal na jëf, saxal na jëfu ni ku jàpp ki tiim mën na koo lan? Mën na koo jiite. Su loolu mënu woon nekk, est-ce que du ko leeral? Da koy leeral moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon nopp gi mu ci nopp ànd koog ree li fiqihi radiyallahu anhu, ndax ree gi am na lu muy signifié, mooy fiqhu hada saxaabi Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu. Xadis boobu nee na rawahu Abu Dawud bi isnaadin saxiix. Qaala Ibnu Qudama fi al-Mughni rahimahullah ni laa alamu fihi xilaafan, loolu xawma ci ak wuute. Am naa comme que julli jot na, mën nañoo taxaw foofu bi iznillahi taala ba jotaay bi di ñëw. Hada wallahu aalam.
Sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.